Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu daj mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci sukkandiku te sellal ko, incha allahu taala, Yàlla borom bu tedd bi mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma ciy ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd ju sell jooju, nga daldi abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko andil, te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def, lépp lu ñu fi joxe rek am nga ci ndigal. Jërul woote, jërul bind. Képp ko def ñetti peru salaatul fatiha rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Lépp lu ñu fi joxe it, ku ko mën a bind na bind, ku mënul bind bu gisee ku ko bindal na ko jox mu bindal ko. Soo amul ñaar yooyu yépp nag, nga soog a jaar ci WhatsApp bi, daañu la wax naka ngay def ba am ko. Mu mel ne tey dañu leen di indil secret boo xam ne dafay dindi li ñuy wax cat, ndax ñu bari gaare nañ, cat moo leen téye. Ñu bari seeni mbir yàqu na, cat moo leen téye. Ñu bari ñi ngi feebar, cat moo leen koy def. Ñu bari seen wërsëg dagg na ndax cat. Damay faral di wax ni nit dana catu sax ba catu boppam, waaye daal ak lu mën a xew, secret bii moom képp ku ko def, ku Yàlla dimbale ba nga def ko ni ñu ko waxee, cat lu nekkoon ci yow Yàlla dana la ko sekkil nit, incha allahu taala. Kon li ngay def mbokk mooy faatihatul kitaab ngay bind, waaye aaya boo jot danga cee dugal wa in yàkkaadu lasina kafaroo ba mu jeex, ba nga am ci juróom-ñaari faatiha. Soo noppee nga bind yaa rafiixu darajaati, yaa rafiixu darajaati 9999, 999, yaa rafiixu darajaati 999. Soo paree nga jël fàllaxi, aaya boo jot nga dugal ci wa in yaakaadu ba mu jeex, ba nga am ci juróom-ñaari fàllax. Soo noppee nga jël naasi, aaya boo jot nga dugal ci wa in yaakaadu la seen kafaroo ba mu jeex, ba nga am ci juróom-ñaari naasi. Soo noppee nga jël ixlaas, dugal ci wa in yaakaadu ba mu jeex, incha allah, ba nga am ci juróom-ñaar. Soo noppee nga jël fallaxi, aaye boo jot nga dugal ca naasi ba nga am ci 7. Soo noppee nga jël naasi, aaye boo jot nga dugal ci fallax ba nga am ci 7. Soo noppee nga jëlaat faatiha, aaye boo jot nga dugal ca rafiixu darajaati 7. Jëlaat fallax, aaye boo jot nga dugal ca rafiixu darajaati 7. Jëlaat naasi, aaye boo jot nga dugal ca rafiixu darajaati 7. Nga jël ixlaas, aaye boo jot nga dugal ci yaa rafiixu darajaati 7. Mbokk yi, loolu bu noppee xorom polle nga ciy def ak Tuuti xorom, waaw, xorom polle ak tuuti xorom nga ciy def. Bala ngaa sangu nag nga yéene Yàlla dindil la bépp cat boo xam ne mi ngi ci sa yaram te man laa yàqal, mën laa indil ay gàllankoor ci sa dund ak bépp tëju tëjoo xat-xat boo nekk rek te cat man la koo teg. Incha Allah nga ñaan Yàlla mu teggil la ko, nga sangu ci 7 fan incha Allahu taala. Bépp cat bu nekkoon ci yow Yàlla dana ko dindi, dana ko sekki comme dégg incha Allahu taala. Secret baa ngi noonu, def nañ ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku def ñetti peru salaatul fatiha rek wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man rek am nga ci ndigal incha Allahu taala. Ku mën a bind bind, ku mënta bind ut ko la bindal. Bu ngeen amul yooyu yëpp ngeen jaar ci WhatsApp bi ci numéro bi ñu joxe, incha Allah daañu leen wax naka ngeen def ba am ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.